Dama déglu quelques petites secondes ci discours Sonko. Dama ko gis ci sax, dama ko gis ci benn groupe. Nee na opposition moom mos ci wax lu ñaaw, nañ war malante teg ko lépp ci wax ju jub. Sonko, da nga fàtte de, Moussa Fall day fen, maa xam Diallo bokk day fen. Dañu war a fusiller ay président de la République. Macky Sall day fen, muy président de la République. Badio Camara corrompu la, dem jur doom ju la mag, pour ne pas dire que mat na la waajur. Yow Sonko, sa opposition bépp arrogance la, sa opposition bépp saaga la, sa opposition bépp attaque la, attaque personnelle. Te yow loolu nga opposé tey moom a gën a ragal. Danga ko ragal, tu n'es pas démocrate. Ku la song ngay bëgg a dee. Pourquoi ku la song ñëpp daw songandoo ko? Parce que yow da nga ragal ku la song. Yow doo gentleman, yow mënoo encaisser, yow doo sportif. Yow ku la sëkkatal nga déconné, yow ku la sëkkatal gis sa mer, yow ku la sëkkatal nga frustré, yow ku la fëkkatal nga abandonné, parce que doo combattant. Circonstance moo la promouvoir. Ce n'est pas ta compétence ni ton discours. Ce discours arrogant bi nga yor nii moom nga mas a yor. Je me rappelle que y a une policière bu toppoon sa ginnaaw, donc harcelé étant opposant. Sa arrogance dafa mas a feeñ. Sa arrestation lu ko indi woon, benn gendarme boo dal ci kawam, nangu xaw ma caméra bu mu yoroon wala photo yu mu la doon def. Yooyu yëpp manque de sérénité la woon. Yow vous yaa tourné waat tey jàkkaarloo yow, parce que da nga bëgg corriger sa erreur yi nga wax démb, muy waxu dof. Nga naan man su ma doon président. Ku ne xam na ne yaa nekk position président, parce que yaay patron politique président. Ku ne xam na ne kuñ fi jàpp yow la. Yaa waxoon ne dañ leen effacé ñi amul certificat, ci suba sa lañ effacé Abdou Nguer. Mais effacé guñ ko de, Yàlla mooy effacé. Abdou Nguer boobu sax xëy na moo la fiy mujj. Tey nag yaa yor tout, yaay buur di bumi, yor pouvoir. Ku gis sax sa physique changé nag ni nga meloon. Léegi yow moomu yaa non non non, nañ wax jàmm, non affaire yi dal, non nañ ko def ci affaire yu rafet. Dégaatal sa discours ak Macky Sall, nga xool yow noo ko defee woon. Nga xool yow, est-ce que da nga ko defoon na Macky Sall, ci ban façon ak ci ban manière. Nga xam ne yow boobu nga mérité tey pour ñu def la ko. Ce n'est pas parce que tu es au pouvoir, non, affaire yi calme, parce que tu as tout. Les finances entre vos mains, la justice comme ni nga ko waxee, parce que nee nga yow yaa fal ministre de la justice. Boo ko waxee dafa war a def. Ministre de l'intérieur yaa ko fal selon toi. C'est toi qui fais, c'est toi qui défais. Les gens, nit ñi ne ma non, sëñ bi, yow da nga personnel ce discours parce que yow Sonko ni ngay wax. Mais ku fi keneen ku may wax, Sonkoy buur mooy bu mi. Moo ne moo fal ministre de la justice, moo ne moo fal ministre de l'intérieur, moo ne ministre de la justice buñ ko jàppee moom la, buñ jàppee kenn moom lay envoyé vidéo bi ne ko kii militant Pastef la. Ñu gis fi aussi waa këram taxaw saaga ndey président, rien. Ñu gis fi keneen taxaw wax, ñu jël yóbbu tëj Moustapha Diakhaté deux fois. Mais kooku kay di buur di bu mi di fee di defee. Waxuma kenn. Soo tasaare woon pouvoir bi, ku ne yor la nga war a yor, kon su boobaa on conteste kenn ku ne la nga yor. Mais soo monopoliser lépp, même 50 millions sax bu waree jàll, avant tout yaay validé. Mais kenn du wax kenn, yow la ñuy wax. Man de yow laay wax. 1000 discours qui me reste, 10 000 discours qui me reste, 10 000 discours sur Sonko. Assumé nag, man docteur Sëñ Modou Bousso Dieng, yow daal noo fi defoon Macky Sall, dañ ko multiplier par trois def la ko. Bay ba nga préparé nag, soo amee ay prison, bay ba nga tabax ba tabax côté Diourbel bii prison, parce que xëy na kon su boobaa di nga tabax, parce que li ñu fi nekk lépp tabax a góo de. Commencé go, amoo xam-xam bi, amoo dignité bi. Commencé go de. Yow su passé effacé ak discours yoo xam ne saa boo waxee ñu ne naka li kilifa mën a waxee lii, yow defoo fi dara. Tous mais absolument rien. Bay boo ñu ne non, kii dafa bañ Sonko de, mais ça me fait ni chaud ni froid. Et après